Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yëkkati kàddu sant Yàlla subhanahu wa taala mi nu indi xéewal gii, indi lu teraanga bi, te suñu Borom bu la defalee teraanga da nga koy wax jërëjëf. La in shakartum la azidannakum. Kon shakartahu iz xasani bi xidmati maa xisani za xidmati fi alani lahu wa faka walani. Cant boobu nag mooy waral ndollent. Kii ma àndal di sunu kilifa Moussa Balla Fofana, wax ngeen ko sànq, mu am benn pàcc bu ko Yàlla dénk ci réew mi, te xutbul watan min al iman. Liñ ko dénk nag mooy urbanisme, dëkkuwaay, collectivité territoriale, muy maire yi ñuy doxe, aménagement du territoire, mooy naka la ñuy def ba dëkk bi aw yoon. Ñooñu koy dëkke nag mooy yéen ñuy toog fii tey. Mbooloo mu tedd bi tedd fii nag, maam Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké di suñu wayjur, mu am lu mu bëggoon lool bu nekk ci Alquranu Karim, te loolu maam Ahmadou Bamba moom la dund ba Yàlla may ko ko. Mooy lan? Wa man yutii llaha wa rasulahu fa ulaika maa alladina an'ama Allahu alayhim min annabiina wa sidiqina wa shuhada wa salihin. Li tax ñu yëkkati kàddu googu mooy dafa am lu mu liggéeyal boromam ba sunu borom jox ko garaatu Xaadimu Rasul, te garaatu Xaadimu Rasul boobu Alquran moo ko tingom. Moo tax yaa kitaaban karimi anta habibi waa xalili wa qabla kunta tabibi. Lii ngeen def nag, Yàlla dana ko nangu, ndax Alquran moo ko santaane. Wattaqullaha allazi tasaaluun bihi wal arham, inna Allaha kaana aleykum raqiban. Kon tànk yi nga xam monsieur le ministre moom la ñëw, muy tànk président de la République Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko ak gouvernement bi yépp, moo tax mu ñëw yëkkati kàddu, danaa ko jox. Waaye lu mu ci jublu mooy mbooloo mi nekk fii yépp ngeen xam ni xéewalu Yàlla moo ñëw. Lan mooy xéewal bi? 10 mars ba 24 mars, loolu moom la Yàlla di wane boppam. Huwa Allahu allazi laa ilaha illa huwa aalimul xaybi wa shahadati wa rahmaanu rahim. Teraanga boobu nag ñoom la ko Yàlla jox. Mbooloom yépp nu ñaan leen ngeen déglu ko, ñaanal ko Yàlla ci barke guddi gu tedd gi, ci barke ba Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla may ko ndam, ndax li mu yor ci département bi, bu réussir, Sénégal yépp ay jëm kanam, ndax ku nekk daa am foo dëkk, daa am jàmm, daa mën jaamu Yàlla. Excellence monsieur, vous avez la parole.
Bismillahi rahmaani rahim.
Waaw, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu kilifa yi ma fi fekk yépp, di jiital ci nuyoo bi xalif général des Mourides, sëñ Muntaxa Mbàkke, di nuyu kilifa njaboot gi, sëñ Bassirou Mbàkke mi nekk xalifa famille bi, di ci teg porte parole bi, sëñ Cheikh Ndiorène Mbàkke, di nuyu commandant gendarmerie bi ma fi fekk, di am nag mbégte lool dox tànk yi Doxal ko sunu bopp, doxal ko sunu xarit, doxal ko sunu nit, muy sëñ Cheikh Thioro mi. Man nag ab ndaw laa, te ndaw ku ko yónni waxloo ko. Kilifa yi ma fi fekk dey, mën naa ne war naa tuub di yëkkati kàddu te ñu toog fi, nañ ma ko jéggal. Di jéggalu itam ci toogaay bi, ndax danoo sas aw liggéey, te yenn saa yi bala ngaa mën a jóg am yoo xam ne faw mu noppi nga mën a jóg. Te Ndakaaru mel na noo xam ne bés boo takkee jóg tam, xat-xat wi dina tax bala ngaa génn Ndakaaru nga ñàkk waxtu wala ñaari waxtu. Donc ñuy jéggalu kilifa yi ci toogaay bi. Man nag ab ndaw laa bu ñu yónni tey jii, waaye nag dañ naan woqatu day daje gersu, ndax doomi Njaareem, doomi Bawol, taalibe sëñ Jiili mu sëñ Abdou Ahad Mbàkke, buñ ko yónnee ci sëñ Cheikh Thioro Mbàkke, ah, kooku day sant rek. Moo tax bi ma président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Faye, ak suñu premier ministre Ousmane Sonko waxee ne ah, suñu xarit, suñu nit, suñu lépp muy sëñ Cheikh Thioro daa am bés tey, da koy nëbb nag, daanaka yëgalu ko kenn. Man biñ ma ko waxee sax damaa xaw a yëngatu ne waaw, sëñ Cheikh moom lu tax waxuma ko? Ñu ne ah, daanaka yëgalu ko kenn. Ma ne ah, kon boog ñu ne ma nag xat nanu, waaye comme yow lañu féetale Bawol, buñ sanoon loo jàpp da nga koy bàyyi dem taxawu. Woqatu nag wu daje gersu la, ndax sëñ Cheikh Thioro yaakaar naa bokk na ci ñi ma gën a fonk ci suñu kuréel. Du lu jóge ci man nag, ci mooma, ci doxinu sang bi muy dox ci suñu biir, exemplarité bi mu am, fit gi muy wone, jom gi muy wone, dëggu gi muy wone ci suñu kuréel, ñu fonk ko lool. Ousmane teg ko fu mu tegul kenn, Bassirou teg ko fu mu tegul fenn. Ñun tam ñu xam taxawaayam, njàmbaaram ak njubam ci li ñu ànd, ñu fonk ko lool. Moo tax tànk yi tànku mbégte la, tànku message yu son excellence la, tànku message yu Ousmane Sonko la, waaye tànk la yu nga xam ne parti bi yépp ñoo mànkoo yónni ma, ma am ci mbégte lool ñëw dox tànk yi. Di ñaan sunu borom lii nga fi wane tey, parce que nag buñ ne daa baax na ko mbokk ya wax, ku xool jotaay wi xam ne ji nga say mbokk luñ la fayee tey. Yàlla na sax, yàlla na Yàlla fay, yàlla na Yàlla xeeb dolli. Du mbetteel nag, ndax ku xam fi nga bokk xam ne njub, mbaax, bàyyi nit ñi lañu am, bokk ak ñoom la nga yor, loolu daanaka buñ la ko bàkkee it dañ koo bëgg a wax rek, waaye ci yéen la fekk baax. Kon boog kàddu yi du sori, comme niñ ko waxee, ndaw lan loo xam ne dañoo ñëw ci kërub sunu sëriñ, war a yëkkati kàddu te mënuñ koo ñàkk bañ a def. Lott nañ ci, lott nañ ci wax li ne ci xol yi, lott nañ ci firndeel yéene ak fonk gi ñu ko fonk ak fa ñu ko teg, lott nañ ci. Di ñaan sunu borom rek li ñu fi dajale tey, te du dara dul fàttaliku wayjur ju baax, te nit amul lu dul wayjuram, ndax bari na lu nit di bàkkoo, buñ la yarul woon fañ la war a yare, tette la fañ la war a tette, teg la ci yoon, bàyyi fi ab wëy ba doo mën a dëng, dina jafe, mbaax dina jafe. Wayjur yi kenn amul seen fay, suñu mag ñu baax ñi kenn amul seen fay, ndax danoo xàll ñu nekk ca yoon woowu di ci góorgóorlu. Kon guddi goo xam ne dañuy fàttaliku seen ak mbaax, seen ak njàmbaar, defuñ ko sax pour ñoom, def ko pour ñun ngir fàttaliku ak dolleeku, cant rek moo ci nekk. Yàlla na Yàlla fay, yàlla na Yàlla barkeel, yàlla na Yàlla saxal bés bi, yàlla nañu Yàlla Di ñuy dimbale ñu di ñu di fi daje ay ati at, di ko ànd ak mbégte, di ko ànd ak cant gu mot sëkk, ak saa su ne ñu koy ñëw di ko fi fekk. Taxawaayam ci réew mi di doon taxawaay woo xam ne fu ñu ko fekk rek dafay weesu fañ ko nattoon. Donc mënumaa guddal, maa ngi jéggalu ci kàddu yi bu dee am na lu ci jubul. Jaam bu xeebu bii moo doon jéem a doxee yonent, waaye lépp lu ci jub rek ñu santeeku suñu borom, ndax mooy jubal làmmiñ te mooy yaatal xol ba xol dégg la ca làmmiñ bi jublu. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.